Bégal seen xol yi. Donc su ma ñëwee si li nga xamante ne que loolu moo ñu tax a taxaw tey fii fu ñu nekk, encore une fois, ñëwuma pour politique. Ñu fi nekk xam nañu ma, politicien laa. Am na fu ma far, am na fu ma nekk. Mooy xale bi xew ci jamono jooju, doy na borom xel. Mais nag du ma ko fi wone. Lu ma fi tax a ñëw moo di solidarité Sénégal Gambia, ndax développement Afrique moo ma tax a jóg, ndax ñun, nous sommes des patriotes de l'Afrique. Afrique bu développé, c'est la jeunesse ñoom ñooy développé l'Afrique. Bu ñu naxante, suñu paa yi def nañu erreur, comme suñu tusis Kéba Mbaye lu mu wax, Afrique bu mu nangoo ñu coupé ko def ko par micro-ondes, si lañ defee erreur. Mais nag nañu góorgóorlu, rien n'est tard. Ñi ñi wax nañu, Cheikh Anta Diop wax na, Nkrumah wax na, Thomas Sankara wax na, Paul Kagame jéem na ci, Yaya Jammeh def na ko, Kadhafi def na ko. Ba tey bu ñu musa taay, nañu téye, surtout ñun ñi di la jeunesse, nañu jël suñu avenir en main, ñu téye ko suñu loxo. Donc di gërëm Cissé, liggéey bi neexul, métti na, foo xale yi comprendre la, ndax buñ la comprendre leen du baax. Mais nag bàyyi leen ma taxaw fii, waroon naa wax wax ba lu bëree bëri, mais jaru ko, ndax guddi na te